Ay Lac de Guiers numéro 2 ah war a jàmmaarloo ak ki nga xam te ne moom mooy Prince. Ñi taxaw naan am ceer naan combat bi taxawul. Waxoon naa leen ko bu yàgg, combat bi taxaw na bu yàgg. La jatoo di Géejawaay.
Mais kii li mu si bari na.
Non, wax dëgg Yàlla, man état physique bii ma gis te commencé gul de. Père, ci loo ne?
Maa ngi nii, maa fi namm la rek.
Maa la
Ma xam ne
Naka bu lépp jàmm.
Ndel bi, ndel bi, ndel bi, ndel bi.
Mais père, loo wut fii? Waxul ndel bi, waxul ndel bi, ñamal ñu tuuti.
Non, ndel baa ngi nii, borom ndel bi ñëw na.
Lu muy nëbbatu, lu muy nëbbatu, lu muy nëbbatu?
Sa bopp.
Mais ba ma moytu la su ma la rëqi barki Seex bi li nga xam lépp dëgg la.
Mais Fatma Dia, lu muy nëbbu?
Mais père, ñu gis tey nga ñëw fii ci CNG, da nga ñëwoon pour renouveler licence wala?
Waaw, noonu la. Xam nga tey bu fekkee da ngay jëm ci bés, da ngay renouveler lépp loo xam ne dox na sa diggante ak CNG.
Nga ne su fekkee dégguma, dégguma.
Ma ne.
Ah.
Yow xam nga la mooy problème, da nga mën a kokkali nit.
Dégguma, dégguma, nga ne su fekkee.
Dafa am lu dox sa diggante ak CNG.
Waaw.
Ah. Ci côté làmb ak lépp. Da ngay ñëw def li la war. Waaw, renouveler sa licence.
D'accord.
Ñëw xaar.
Léegi lan moo tax nga bàyyi ba heure bii ngay soog a ñëw CNG pour renouveler sa licence?
Waaw, man nekkuma fi woon, ah. Mu nekkoon ci ay bagage. Waaw. Loolu lijjanti yenn mbir yi. Waaw, dem seeti mbokk yeeg yooyu. Moo tax tey ma ne xaaral, comme ngoon gi laay dugg entraînement, ma ne xaaral ma daw ñëw.
Mu am combat boo xam te ne coow li dafa bari woon. Am dem nañ sax à un moment donné Lac de Guiers combat boobu da koo xawoon na sax xaw a boycotté, ndax dafa amoon trois adversaires yu fi nekk. Muy Moussa Ndoye moo fi nekkoon, général Malika bu ñëw rejoindre leen, ak Prince bi nga xam te ni demande sociale la. Kon ni nga ko waxee du samay kàddu nag, Lac de Guiers moo waxoon demande sociale la. Mun demande sociale mooy waa làmb ñoom ñoo ko bëggoon. À un moment donné ñu dem trois propositions yi. Lan moo tax nga jël choix Prince?
Waa, leen la rek. Bon, boo xoolee man sama choix bi yëpp leen la. Moom mooy fekk ñi ci kaw xam nga la bëri man.
Si.
Parce que combat yooyu laa gën a soxla que combat yi nga xamante ne maye naa maye ba sonn. Léegi nag comme promoteur moom la gën a soxla. Yaa amateur yi soxla ko nag, man xaaral ma jox ko ko.
D'accord.
Waaw, loolu moom moo gën a tax ma jox ko, parce que man ñoom comme ñoom moom la may wax. Waxuñu ma kenn ku dul Prince kese.
Mais général yow proposé wuñu ko?
Non, kenn waxu moom wax ay wax.
D'accord. Moussa Ndoye?
Moussa Ndoye tam waxuñu moom ay waxam te.
D'accord.
Waaw, mais moom laa préféré woon pour bëre ak moom.
Macha
Parce que lu mu bon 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 am na lu mu def ci làmb ji.
Ah.
Yaa ngi dégg.
Ah.
Mu yàgg ci làmb ji nag, bëri ñi nga xamante ne bëri na ak ñoom géej waay. Ma moon xoolu pour jox ko, mais promoteur comme waxuma ci ay waxam. Ci waxu Prince lañ ma wax, ma ne leen amul benn problème, incha Allah.
D'accord, loolu moo tax nga jël choix Prince. Mu nekk combat boo xamante ne Alburax moom moo tëgg lool, mais coow li dafa bari woon. Botola dafa bëggoon combat bi, teg 60 millions, nga laaj 70 millions. Alburax ñëw, choix nga bàyyi Botola dem jël Alburax, loolu yan éclaircissement nga ci?
Waaw, xam nga tey muy Alburax di Batora di Mansour, ñoom ñëpp di Makan, ñoom ñëpp benn lañ. Yaa ngi dégg, te Yàlla def na nañ waxtaan nañ. Trouvé nañ terrain d'entente. Xam nga la te nit moom sa nit rek la mën a doon. Waaw, ma jël lépp teg ko ci loxo sama papa, sama xarit, muy Masata. Yaa ngi dégg, mu toog wax ak man, mu ne ma jëlal combat bi. Waaw, man tam ma jël ko.
D'accord.
Waaw.
Koppar yi bari na.
Koppar yi.
Man sax xam naa koppar yi, mais damay.
Koppar yi tuuti la rek.
Non, ma wax waaw.
Non, tuuti la.
Ma wax ñaata.
Ku la wax la tuuti la.
Thier, ma wax ñaata lañ la fay.
Non, tuuti la.
Koppar yi bari na de. Mais Papis, ñu gis la nga doon laaj. Yow da nga xamoon ni combat bi combat xaalis sax, kon ni nga koy waxee, lan nga doon laaj dañ la cee fekk si.
Waaw, parce que xam nga boo xoolee combat bi, ah. Non, bu ñu xoolee rek, bu ñu waxantee dëgg rek. Lii moom sincèrement parler dañ koy wax nii rek. Mais nekkul loo xamante ne maanaam man lu ma décidé la.
Si.
Yaa ngi boo koy jël xaalis moom moo tax nga koy jël. Waaw, mais nag comme moom bëgg na ko. Prince. Nee na bëgg na ko.
Waaw.
Di loolu la wax.
Waaw, ba waxaat yóbbanteem.
Ba waxaat yóbbante.
Ne lu wax ji di bari bari, bu Lac de Guiers fàtte ni Prince laay bëri. Thier, gis nga vidéo bi? Waaw.
Wala moom question bi moom boppam la ko war a wax.
Ah.
Bu wax gi bëree bëri ba mu xam ne moom man lay bëree.
La jàpp.
Waaw, man Lac de Guiers 2.
Ah, mais combat bi dafa taxaw, am ñu ma dee ne ma Lac de Guiers bañ doon wax puncheur bi moom mooy ñëw. Lan moo tax nga bàyyi bay xaw a commencé may booy chance, tey nga sa combat ak Prince nga bëgg a indi puncheur, lan moo tax loolu?
Non, Prince il faut mu jël wàllam moom.
Day ñam.
Non, dina ko jël par force. Na ko waaj de.
Mu waaj.
Na waaj, man du ma xeeb bés de. Lac de Guiers du xeeb bés. Parce que Serigne Babacar Sy du ma xeeb bés.
Mais ñuy wax combat bi risque da ci am tuuti am pour Lac de Guiers, loolu di tontu.
Waaw, mais noonu la, parce que tey bu fekkee da ngay jël koo xamante ne 10 combats la fi def. Yaa ngi dégg. Loolu dañ naan risque bi ci Lac de Guiers 2 la. Te effectivement risque bi ci man la. Mais lépp lu ci war dinaa ko def moom. Ci kàttanu Yàlla te
Bu dee bëre.
Bu dee bëre bi. Dinaa ko duma daan ko.
Bu dee xeex.
Dinaa ko duma daan ko.
Est-ce que mën nañoo xaar Lac de Guiers boo xam te ni, parce que ñu bari dañ daan wax Lac de Guiers day défendre, loolu moom mise na say nopp, kon li nga wax naan mental bu fort nga am, Lac de Guiers défenseur la, boo ko fekk suuf du bëri. Est-ce que mën nañoo xaar Lac de Guiers combat bi ak bi sifflé mu dagg jaaji dox ci kaw Prince?
Non, Prince na xaar lool.
Nga ni?
Non, na ko xaar sax.
Mais ma yaakaar Prince mooy xale moo war a dox dagg jaaji.
Déggoo li ma la wax.
Waaw.
Bu mu ci bëgg rek. Bu ko neexee mën a taxaw.
Waaw.
Bu ko neexee na ma xaar ma ñëw.
Moom Prince.
Non, lu leer laa la wax de. Mu ngi wax rek, maa ngi jël ay vidéo yëpp mu ngi ci man.
Mais nag yow loo bëgg a wane, loo bëgg a wane?
Li ma bëgg a wane?
Waaw.
Non, li may wane ko wane naa ko pare rek.
Mais li nga bëgg a décider ci booy yi nii, da nga koo waxoon ci Ada Fass. Tey nga décider ne Prince il faut que Lac de Guiers puncheur bi ñëw, jatoo bi ñëw, loo bëgg a wane ci Prince?
Non, Prince moom ah. Li ñu war a wane ci moom moom bés baa bu taxawee dana xam lan la ñu war a wane ci moom. Waaw, li ñu war a wane ci moom. Bés baa ci kàttanu Yàlla dinañ ko wan ba mu xam ne wan nañ ko.
D'accord. Kon nekk na combat boo xamante ne combat bu la jaral.
Non, man du ma xeeb combat de. Loolu moom il faut s'attendre à tout.
Lan?
Man du ma xeeb combat. Ak ku mu mënti doon. Ku ci lekk sama avance di nga xam ne am nga client.
Mais Lac, ndax xam nga xale bu màgg la?
Waaw.
Kan moo màgg?
Prince.
Waaw, màgg na.
Ci premier combat ak ci deuxième combat bi mu toll nii.
Waaw.
Changement bu bëri am na ci moom, ci yaram bi, ci bëre bi. Waaye tamit ci ginnaaw gi, macha Allah.
Parce que dañ naan daa mën a bëri, am na ginnaaw.
Waaw, baax na. Li muy gën a diis mu gën a baax.
Li muy gën a diis?
Li muy gën a diis day gën a baax.
Kon Prince bu mu gën a diis gën a baax.
Waaw.
Lan moo tax
Mais Lac, important combat bi, important combat bi, jël xale bu mel ni Prince. Coow li mamu bi Ak mamu bi nga jógee si Ada Fass jëlaat mamu bi, lan la ngeen, lan la mamu bee koy dundal wala lan la sa diggante ak xale yi?
fu mu toll, waaw. Xale yi gën a am coow.
Yow da nga fekk làmb ji xale yi gën a am coow, di gën a dëj, nga jël leen, lan la?
Waaw, xanaa mbam man maa ngi soog a bëre mbamb. Wala?
Ah.
Wala dañuy fàtte ki ngeen waxal kan la.
Waaw.
Dama lay laaj ma ne.
Waaw.
Est-ce que man maa ngi soog a bëre mbamb wala?
Te ci xale yi, ndax say morom moom ay mam bëri nga, mais ci xale yi.
Non, mbamb weesu fit rek mbamb la.
Waaw.
Waaw, waaw.
Kooku noonu rek bruit la.
Waaw.
Waaw, yel min boobu noonu.
Waaw.
Kooku yaram bi yëpp bruit la.
Waaw.
Ña muy àndal bruit lañ. Kon donc loolu la mbamb la. Non, du ma ñëw ba fii naa ay mbamb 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 kii nu mu tudd sax.
Ah.
Kii.
Indien yi.
Non, pas indien.
Indien yi.
Non, indien yi moom sincèrement parler, bu ñu waxante dëgg rek.
Ah.
Ay gentleman rek ñooy toog ci kaw.
I.
Mais maag Prince ñooy ne ci biir géew gi.
Ci Papi Ndiago bu ñëwee. Papi Ndiago ak bëgg combat bi am.
Kan Papi Ndiago?
Waaw.
Waaw, mais Papi Ndiago ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Te nag lu mu waaj doy.
Ak Marème Naar.
Maram Naar ñëw na de.
Waaw, mais Marème Naar suñu sœur bi ah. Waaw, kooku moom. Danaa sar wax ci moom tuuti rek.
Macha Allah.
Waaw, parce que tamit boo xoolee jigéen ju bëgg nit, kooku moom sincèrement par da nga koy rafetlu. Parce que li mu li nii nga xamante ne moom lay def moom. Dañ koy à saluer.
Macha Allah.
Waaw, mu nekk lu rafet. Boo bëggee sa nit da nga koy wan ne bëgg nga ko. Bu la jaral da nga koy wan ne jaral na la. Te damaa gis loolu ci moom. Mu nekk koo xamante ne boo xoolee rek, boo waxee da nga xam ne ni kii kamu faral daf ko bëgg.
D'accord, mais tey lan ngay wax waa Guédiawaye, parce que coow li bari na, Lac de Guiers du jënd ay billets, ki muy bëreel moo nar a feesal stade bi, te am na loo ci waxoon, loo ci tontu, mais lan nga wax instant bi waa Guédiawaye ci combat bi?
Waaye yow loolu laaj nga ma ko, laajaat ma ko. Parce que li war sama diggante Guédiawaye maa ngi koy def. Te dinaa dëkk ci di ko def. Yaa ngi dégg. Nañ bàyyi ba bés ba incha Allah bu neexee Yàlla.
Xam naa Somme bi nga jënd sax waaye naa moom.
Waaw. Yow moom yow non, sama doom la, parce que ko mii moom sama lépp la.
mag
Xam naa somme bi nga jënd.
Waaw, non, kii moom mooy loolu.
Waaw, wax la waa Guédiawaye nag.
Waaw, léegi moom foofu la ñuy waa mais supporter moom sincèrement parler ci kàttanu Yàlla ñoom ñëpp dinañ teew bu neexee Yàlla.
Waaw.
Incha Allah.
Incha Allah.
D'accord.
Parce que ñoom ak kii la. Te loolu dañ koy bàyyi ci loxo Njóogu. Ak ñoom Mara. Ah, ñoom Moussa Daf. Gaa yëpp waa Fiñ ak cité bi ma dëkk. Noo def moom dofu Lac de Guiers la. Waaw.
Ak suñu xarit ba El Hadj.
Waaw, El Hadj moom sama waay la, sama El Hadj bu Lac de Guiers. Mu nekk nit ku baax, maa ngi koy nuyu. Yal na ko Yàlla dafa jàmm.
D'accord.
Ak sama doom ji papa. Waaw, moom sama waay la, sama xarit.
Ndax xam naa ne instant bi daa war a dem.
Oui ma. 53 AIC.
D'accord.
Boobe.
Waaw, 53 ASC.
Boobe ñu ngi jël affaire bi di ko teg ci loxoom. Comme d'habitude rek. Moom Guédiawaye moo ko ñor, dara ñoru ko lu Guédiawaye. Waaw, mburu Guédiawaye ñëpp ñu ngi leen ci woo ci combat bi. Waaw.
Mais Fatma lan lay wax ci ndam li?
Waaw, d'accord.
Sénégal.
Waaw. Man la dëgg xamul football nag moo tax. Xamul football, mënul football, xamul football, xamul ban tànk la ñuy dóoree bal, xamul fa la ñuy mbëkkee bal, wala football bi.
Mais kii ko soxor la, mais Thier bañ na ma, mais am ah waa am gars li may mais am ak Thier yëpp ñoom ñaar ba doom day.
Dala koo dencoon.
Non, daf ma ko dencaloon.
Dala koo dencoon.
Yow xanaa xam man fu man joueur laa woon. Man football naa jàmbaar. Ki ma yoroon moom mooy Omar bu ndaw.
Waaw.
Man moo ma yoroon.
Ah, mais équipe bi.
Ba Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Ci barke Seydina Mohamed ak képp ku mu fa fekk ah.
Coupe d'Afrique bi Sénégal.
Waaw, sincèrement par di ko rafetlu. Parce que tey ñun amuñu lu dul Sénégal.
Amuñu lu joueur yi. Te Yàlla def na ne métti woon na nag bañ demee ba final. Mu nekkoon loo xam ne ñëpp teg nañ suñu bët. Vraiment Sadio Mané wane lépp loo xamante ne war na ak diggante moom ak équipe bi ak joueur yi. Yaa ngi dégg, di rafetlu acte bu rafet bu mu def. Di rafetlu tamit joueur yi li ñuy def.
Macha Allah.
Nangoo ñëw dugg joxe ba mu jeex tàkk. Ñun lii lañ soxla woon ci ñoom. Te wane na ñoom ay vrai lion lañ. Te vrai lion day wane ne carrément c'est un vrai lion. Waaw, ñoom ñëpp ay lion lañ, wane nañ seen bopp. Waaw, di remercier journalistes yi fa nekk nag. Di ñu jox lépp loo xamante ne war nañu Sénégalais yi xam ko. Yaa ngi dégg, ñu ngi leen sant di leen gërëm ñoom ñëpp. Ak képp koo xam dégg naa ne am na moor foofu tamit.
Waaw, benn moor.
Waaw, am na benn moor bu fa am, ñu ngi koy masalu famille am. Di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Yàlla na suuf sedd ci kawam.
Aj bi ñuy wax.
Ba pare nag ñu ngi ñaan gouvernement bi, ah. Suñu doomu sénégalais yi nga xam ñoom ñoo fa nekk, suñu mag yeeg suñu papa yeeg suñu rakk yi. Nañ jël matuwaay bu baax a baax si xool leen ba Yàlla teg leen ci loxo yi jàmm. Ñu ñibbisiwaat ci jàmm ci barke Seydina Muhammad.
Waaw, ñu dégg information waa FIFA ñooy dañuy aj ki nga xam te ne moom mooy Pape Thiaw, suñu entraîneur bi. Loolu nan nga koy dégg?
Waaw, mais xam nga lépp loo gis waxtaan la rek. Yaa ngi dégg, tey waa FIFA moom comme ñoom ñooy jël seen dogal. Am na loo xam duñu bis seen loxo dinaan leen def leen nii, def leen nii. Ñun lu ñu waroon def nañ ko. Ñëw nañ, waat nañ suñuy jour, dugg nañ, football nañ. Yaa ngi dégg, lépp loo gis waxtaan la. Pape Diaw suñu kilifa la ñun ñëpp. Yaa ngi ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla teggil yéen bu diis bi nga xamante ne moo tegu ci kawam. Xam la ba FIFA trouvé waat terrain d'entente ba joxaat ko li nga xam moom moo war si diggante moom ak Sénégal.
Bari ñu tàggoo togg bu lu tàq di ko fari, ñu gis benn image boo xam te ni sa frère ñu ngi ci doon waxtaan, muy Balla Gaye 2. Keroog image bi génn, coow li bari, un icône bi nga xam te ne ku mel ni moom tey ñu gis gars yi di montage wala tey ñuy génnee image am dafa feebar, ay dafa tawat. Tey loolu nan nga koy gisee?
Gars yi moom, sincèrement parler, seen wax moom, sincèrement parler, man moom du ma ci dóor sama doom.
Ba gisee image bi?
Waaw, ma gis naa image bi nag, ah, gis naa image bi, mais ni ku nekk day feebar. Man mi di wax ak yow feebaroon naa fi ba entré fi hôpital. Yaa ngi ñu li leen war ñoom seen diggante moom ak Balla. Xam nga ñu ñaana ko Yàlla may ko wér. Xam nga la que ñu taxaw fii naan waaw lii moo ko dal, toll na nii, def nañ, déedéet. Loolu ay détails la. Nit bu feebaree da nga koy ñaanal Yàlla may ko wér. Xam ba mu duggaat ci activité am, ñëwaat bëggal ñi nga xam ne moom mooy fansam. Xam la Yàlla na ko Yàlla defal tawfeex nag, Yàlla may ko wér, may ko gudd fan ba mu delluwaat ci njabootam, nekkaat bëggalaat ay fansam encore. Yaa ngi loolu lañ koy ñaanal vraiment.
Loo wax moom, loo wax Sa Thiès sa
Moom li ko war xam na ko, dafa jënd njàpp ndax wax naa ko. Bul dof.
Mais combat ban mois la sa combat ak Prince?
Non, joxaguñu date bi nag. Waaw, mais après incha Allah xam naa am na nu muy demee, di ngeen ko xam.
Incha Allah.
Waaw.
Aja, peace and love.
Waaw, bëgg leen, ah. Kontaan ci yéen, di bëgg am ah Thier, jigéen, sama jigéen ju baax ji. Ah, Mato ngoog vraiment ak sama doom ji, sama ndaama bu gàtt bi. Xam nga la di ko ñaanal Yàlla may ko borom kër gu baax. Borom kër goo xam fu mu toll da koy dompet ah.
Soxla na ko de instant yi.
Ah, kon soxla na ko.
Soxla na ko, seddaay.
Non, yaa ko wax yow Thier.
Ñaw wala de guerre bu fiir mi.
Sa tur laay dugal.